Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ñi ngi dellu siwaat ak yéen ci sunu bind yi ni amal ci émission bi ñuy tuddee Ala Madubatil Quran. Ñu toll ci sunu fukkeelu bind ak juróom-ñett ci suratu Ala Imran, ay 64, fi suñ boroom di wax ne: qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa Allaha wala nushrika bihi shay'a wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaaban min dunillah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Su boroom tabaraka wa taala di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ahlul kitaab, mooy ñi nga xam ne bi lislaam di ñëw fekk na ñuy tuddoo diine yi fi jiitu woon, muy diine ji nga xam ne moom lañ wàcce woon ci Musa alayhi salaam ak ji ñu wàcce woon ci Isa alayhi salaam. Am ñuy askanu diine yooya bëgg a jàpp ne kon ñoom waruñoo ñëw ci diine ji nga xam ne mooy continuité diine yooya di wooteb sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne leen ñëw leen, yaa ahlal kitaab taalaw, ñëw leen. Liñ leen di woo kàddu la goo xam ne noog yéen ñoo ci yem, ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, muy kàddug laa ilaha illa allah. Kooku ñépp a ci yem, ci suufam ñépp ay jaami Yàlla la ñuy doon, yoo xam ne ci Yàlla la ñuy jële ndigal, ci Yàlla la ñuy jële itam ay tere. Loola nu ñu cay nekke mooy allah naabuda illa allah, du ñu jaamu ku dul Yàlla. Kon ci biir lislaam, ci suufu kàddug laa ilaha illa allah, foofa ñépp ay jaam lañ, benn buur lañ war a jaamu. Innama ilahukum ilahun wahid, benn buur ngeen am bu yeyoo ñu jaamu ko, te mooy Yàlla. Te buñ ko jaamit, wala nushrika bihi shay'a, jaamu ga duñ ko ca boole ak keneen, ak kooka cër bu mu mën a am, moo xam malaayika la, moo xam ab yonent la, moo xam ku ñu yaakaare ak mbaax la, loola du tax mu am ci cërub Yàlla yi dara, jaamub Yàlla rek lay nekk. Te ba tey ci suufu kàddu laa ilaha illallah, wala yattaqisa baaduna baadan arbaaban min dunillah, ñenn ñi duñu jàppe ñi ci des ay buur, ay sang ci bàyyi suñu borom tabaraka wa taala. Maanaam am ñu ñu jox cër yoo xam ne ci cëri suñu borom yi lay doon, jàpp ne diina ji ñoom sañ nañ ci lu ci ñi ci des sañut, wala am nañ ci lu ci ñi ci des amut. Déedéet, lu ñu ca def ci loo xam ne ñi ca des mënuñu ko, loola Yàlla moo leen koy fay, waaye duñ ko fayu ko ci nit ñi. Duñ ko fayu ko ci nit ñi ci alal juñ leen di jox, wala daraja juñ leen di jox, wala weesale guñ leen di weesale nit, waaye suñu borom moo leen di fay. Li mu wax yonent yi: wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Yonent bu nekk daf lay waxal ne waxal ñi ma la yónni ci ñoom ne lii ma leen di jottali dëgg la, maa ngi def lu ngeen defut, waaye taxul nag ma am ci seen kaw sañ-sañ bu ngeen amul ci man. Li nga xam ne maa ngi koy def te defu leen ko, loola Yàlla moo ma koy fay. In ajriya illa ala rabbil alamin, waaye du ma ko fayu ko ci seen kaw. Ni ko suñ boroom waxe ca suratul Ahzab, ñi nga xam ne toppoon nañu ay nit bàyyi topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu naan yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula, ak a neexoon nu toppoon Yàlla, toppoon yonente bi. Mais la dañ leen ne waaw, kon ku ngeen toppoon? Ñu ne inna ataana saadatana wa kubaraana, ñi ngi toppoon ñi nga xam ne dañ leen a jàppe ay sang, te sax buñ leen ko jàppe woon ci xam-xam sax taxul ñu nekk seeni sang, ndax sang mooy koo xam ne ab jaam ngay doon ci suufam, la mu lay digal moom du lu muy def, la mu lay tere du lu muy bàyyi, bokku leen daal catégorie.
Ñu ne ñooñu lañ toppoon. Rawatina nag ñoo xam ne la ñu nekk sab sang ci turu diine lañu ko adressé woo, waaye ci askan rek lañ koy teg. Ab juddu, ab juddu moo leen di fal. Xam-xam falu leen, ak njub falu leen, ak mbaax falu leen, waaye aw sant moo leen fal. Ndax xam-xamu diine moom du fal kenn, njiit la lay def, waaye du la fal ci kaw nit ñi. Moo tax lislaam amul malik, amul buur, njiit lay am. Ñu ne ñun ñooña la ñu toppoon, wa kubara ana, ak ñi nga xam ne ñoo rëyoon ci suñuy bët, ndax ñooña danañ fexe ba rëy ci bëti nit ñi, ci nu ñuy bàkke seenub juddu, wane ne ñoo leen gënub juddu, nu ñuy fexee ba dajale alal joo xam ne nañuy mel ci kanamu nit ñi ci seenub colak, seeni dëkkuwaay ak seen waruwaay ak yooye, dana tax nit ñi naw leen. Wut itam mbooloo mu leen di topp ñoo xam ne ñoo leen di bàkk ak a yëkkati. Mu ne ñu mel noonu lañ toppoon nag. Ñu ne ñooñu bëggee leen toppoo fuñ mu jég yéen, ñu ne fa addalloona sabila, dañ noo sànk, wënnuñ nu yoon wa, waaye sax bàyyiwuñu keneen mu wan nu yoon wa, waaye dañ noo wacculoo yoon wa sax nag, ñu jaar feneen. Kon loolu mooy wala yattaxisa baaduna baadan arbaban min dunillah. Mu ne fa in tawallaw nag, ñoo woo ci kàddu gu mel nii nag, ñu wan la gannaaw ne ñoom du ñu def lu mel noonu, Yàlla daal ñoom faw ñu boole kook ay nit, faw daal li ñuy defal, li ñuy def ngir suñu borom tabaraka wa taala ci ay nit lañ koy jaarale. Déedéet, warta jaar ci nit. Nit war na la koo xamal, waaye boo koy def nag Yàlla rek a tax nga di ko def. Buñ ci nanguwut ànd nag, fa xooloo na ngeen leen wax ne bala ngeen a dem day ishadoo, na ngeen seede na bi anna muslimun. Bu leen demee noonu rek, waaye na ngeen yóbbaale ne nun ay jullit lañu, Yàlla lañu jébbal suñu bopp, du ñu jaamu kenn ku dul Yàlla, du ñu roy ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku mën a doon nag, lu ñu mën a jariñu ci yow ci sa xam-xam, ci sa mbaax, danañ ci jariñu. Lu ñu mën a dimbalanteeg yow ci wàllu àdduna, lu ñu la tane dimbali la ca, yow itam loolu tane dimbali nu ci. Amma diine ji nag, ñun ñëpp moom nu bokk ci nekk jaami suñu boroom tabaraka wa taala. Aaya boobu kon mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax. Aaya 64 ci sóoratu Ali Imran. Dëgg la, ahlu kitaab la ci doon waxal, waaye itam ak képp koo xam ne rek mi ngi ci leneen lu wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, bu ñu lay woo ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk, wax ju mel nii day walaabal ci yow. Ndax itam am na ñoo xam ne attub ahlu kitaab lañ yor, ndax lislaam la ñuy tuddoo, waaye fekk na ñu am lu ñu jàppe woon diine, dem ba jàppe ko seen ndono, jàppe ko la ñu moom, te fekk na wuute na ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi. Ñooñu nag bu ñu leen di woo nag ñu ñëwaat ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, lii lañ leen di wax: ñëw leen ci kàddu goo xam ne noog yéen a ci yem, mooy du nu jaamu ku dul suñu borom tabaraka wa taala, te ci suñ biir itam amul ay buur ak i baadoola, amul ay sang ak i jaam, ñëpp ay jaam Yàlla la ñuy doon. Ku nanguwul lool nag, booy dem na nga yóbbaale ne nun ay jullit lañu yoo xam ne ñun ci loolu la ñu nekk, nëbbunu ko. Ishadu bi anna muslimun. Kon nag mbokk yi, loolu moo doon dars bi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.